Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ñëw di leen nuyuwaat, di leen siyaare bu baax, di ñëw yéen seen njëriñu am solo yi leen baaxoo leen nga defal. Lii tamit njëriñ lu am solo la ci coronavirus. Lii sëriñ bi dafa wax ni weer woo ko waxee doo ca dem ci docteur, ci waxi Sëriñ Habibu Mbàkke al imaam. Xam ne loolu moom loo xam ne boo waxee doo dem ci docteur lu neex la. Kon moom xam ne moom mucc nga si coronavirus ak yu mel ne moom moo nekk ni. Xam waxal ni ko ngeen abonné ci seen bi nag ngir yéen njëriñ ñu am solo yi ngeen mën ko am. Ngeen seen vidéo bi teen partagé ko seen yéen mbokk yi xam te ni bëgg ngeen ñu jëriñ te njëriñ lu am solo la. Bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Yallaahu ya rahmaanu ya rahimu ya muhni ya sa samawaati wa ya sal aradiina laka alhamdu wa laka sukru wa sanaau alastixnaai bika ak doktoori nasaara waan awfal bayaadiina. Yomb na, lii képp la, yomb na. Ngeen abonné ci seen bi ngeen njëriñ ngeen mën ko am.